Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw ba nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, tey ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, Yàlla guddal aw fanam te dolli ko wér. Naka noonu yi la ñuy ñaanalee Sëriñ Amdi Modou Mbenda mi fi toogee jotaay bi Cheikh Ibra Fall, Yàlla guddal aw fanam te dolli ko wér. Waaye ñuy ñaanal Cheikh Amadou Baraka mi fi toogee jotaay bi Cheikh Amadou Fadal, Yàlla guddal aw fanam te dolli ko wér te mottali mboolem naal yi mu naalal Cheikh Amadou Fadal. Waaye it noonu la ñuy ñaanalee mboolem xulafaawu Cheikh Khadim yëpp, ci kër kilifa yëpp ba ci kër seex. Tey nag ñi ngi toog ak waa fondation Serigne Fallou Mbacké bi ngeen miin xam leen, waaye it ñu nekk fii ci biir kër Cheikh Amadou Fadal di fi defee émission bi. Émission bi nag émission spéciale fondation Serigne Fallou la, di waxtaan ci fondation bi, ci jaar-jaar yi, waaye ci njëlbeenu liggéey bi ak taxawaay bi ak ambition yi nga xam si ne fondation bi am na ko. Waaye tey la 8 septembre yemook sosub liggéey bi. Xam naa danañ ci ñëw yaatal incha Allah ci waxtaan wi. Waaye balaa loolu dañuy présenté ñi nga xam si ñoom lañ àndal suñ jataay bi, ñu ànd kook ñoom. Ki féete sama càmmoñ di sëñ Fallou Jamil Diop, moom it jiite fondation bi yëpp, jiite mbooleem section yi ci nekk ñi nekk daara ji yëpp. Waaye it ñi ngi feggoog Alaaji Bara Fall, moom it jiite social bi wala muy adjoint jëwriñ social topp ci moom, moom it danañ ko dalal ci plateau bi. Waaye it ñi nga ànd ak Cheikh Abdoulaye DG Bëgg Fallou, moom it nekk jëwriñ section Touba, waaye it bokk ci communication liggéey bi, moom it danañ ko dalal. Ba tey ñi ngi ànd ak Serigne Abdoulaye Seye, moom it bokk ci organisation fondation Serigne Fallou, moom it danañ ko dalal ci plateau bi waxtaan ak moom. Kon xam naa njëlbeen loolu dañuy dalal Serigne Fallou Jamil Diop rek mu nuyoo, nuyoonte mbokk yi. Waaye it suñ première question ci moom rek mooy njëlbeenu fondation bi, sosu gi ak date bi ak lu waral sosu gi. Serigne Fallou, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax a baax, di jiital si nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom may ko gudd fan ak wér. Di ñaanal Sëriñ Abo Mbàkke moom Cheikh Mouhamadou Fadal, di ko ñaanal suñu borom may ko gudd fan ak wér, ak mboolem njabootuk Sëriñ Touba gépp ak mboolem njabootuk Cheikh Mouhamadou Fadal gépp. Naka noonee tamit di nuyu fondation Cheikh Mouhamadou Fadal bii nga xam ni ñoom lañ àndal liggéey bi tey, rawatina si wàllum bisug juddu gi, bisug sosu gi nga xam ne moom lañ sosoon liggéey bi, ñu fas yéenee toog fii waxtaane ko ngir faram fàcc ko. Bala ñu see sooyee tamit dañuy nuyu bu baax a baax a baax a baax Serigne Fallou Diaw, di la nuyu bu baax, di la ziar, di rafetlu bu baax a baax a baax émission bi. Lii moom am nañ ci mbégte lool ngir teew fi ngir mën a waxtaane mbiru fondation bi. Di nuyu tamit ñi nga xam ne ñoom lañ seqal plateau bi, di ci jiital Cheikh Abdou DG, di ko nuyu bu baax, di ko ziar. Di nuyu El Hadj Mouhamadou Lamine Bara Fall, di ko nuyu bu baax, di ko ziar. Di nuyu tamit Serigne Abdoulaye, Serigne Abdou Lahad Sey, di ko nuyu bu baax a baax, di ko ziar bu baax a baax. Su ma ñëwee nag ci sa laaj bi nga laaj, muy lan moo waral sosu fondation Cheikh Mouhamadou Fadal, ni ma koy faral di waxee rek saa su nekk, mooy Cheikh Mouhamadou Fadal daa nekk kenn ci jàmbaari lislaam yi, daa nekk kenn koo xam ne day kenn ci yoon wi, te it bari soppe lool. Ma jàpp ni war naa mën a am ab mbootaay bu yaatoo yaatoo yaatu bu ko war a mën a liggéeyal, boo xam ne du ma ni Sénégal rek, waaye day wër àdduna bi këpp. Si loolu nag si lañ ko xalaatee nag, xalaat ko, dox si ak nañ ci war a doxee, waxtaan si xalaat gi. Bi ñu koy xalaat nag mi ngi tombeek ni comme nii rek bis ni ki tey, mu nekkoon ak waxtu woo xam ne waxtu 2 heures la woon, 14 heures. Ñu xalaat ko. Bi ñu ko xalaatee, lañ ci njëkk a def rek mooy dem sàkku ji ndigal ci sëriñ bi. Bi ñuy sàkku ji ndigal ci sëriñ bi, mu jox ñu ndigal. Ñu joxee ndigal loolee nag, ci lañ commencé wëy def ay publication, maanaam defar logo, def publication, yaatu ko si benn page boo xam ne dañ faa newoon di doon fa liggéeyal Cheikh Mamadou Fadal. Bañ ko defee nag, mbooleem mbooloo mu baree baree bare bari gis liggéey boobu, am ci xemmemteefu liggéey Cheikh Mamadou Fadal, daal di dugg si biir joxe seeni numéro. Si boobee nag si leen recensé numéro yi, créer groupe WhatsApp, daal di commencé nag defar ay charte, daal di xool wan yoon lañ mën a jaar ngir mbooloo boo ko dajalee ba ñu ñëw, faaw nga am foo leen teg. Biñ leen dugalee foofu nag, si leen waxtaanee, waxtaan commencé teg ak a sos ak a yaatal nag liggéey bi, di ko yaatal, di ko yaatal ba jamono jii tey. Si tënk rek, xam naa ni ba jamono jii tey liggéey bi toll fii mu toll, macha Allah. Noonee daal mooy ndorteelu sos gi. Mu mel ni nag liggéey bi moom loxob Cheikh Modou Fadal la ngi si, ndax dañ si amoon xemmemteef, waaye mel ni yëg-yëgu Cheikh Modou Fadal daf ñoo dugg si jamono boobu ñu taxawal liggéey bi, sëñ Fallou.
Macha Allah, kon am na solo ci leeral yooyu nga xam si ni joxe na ko ci njëlbeenu liggéey bi. Waaye it mu wax lu am solo, muy baatum ndigal.
Ku wax yoonu murit ne ndigal, te looy sos te sosewoo ci ndigal rek mën naa ne doo am solo. Gannaaw sosu gi ak sàkku ndigal ba am ko ci doog a door liggéey bi, maam njëlbeenu liggéey bi ni ngeen ko dooree, da ngeen a commencé def ay réunion wala da ngeen a créé groupe WhatsApp di ci dajaloo, wala da ngeen a commencé rek am ci ndigal commencé woote, wala da ngeen a créé ay groupe WhatsApp dajaloo ci?
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou. Bi ñu xalaatee xalaat bi ba noppi rek ba dugal ko, publier ko Facebook, dañoo commencé nag woote ay réunion yoo xam ne ci réseaux sociaux yi lañ ko doon def. Di woote ay réunion ci groupe WhatsApp bi, créer bureau boo xam ne dañ faa tënkoon ay nit di waxtaan ak ñoom. Commencé woon nag di installé maanaam jëwriñ yi. Jëwriñ ju nekk ñu waxtaan ak yow, laaj la, consulter la, waxtaan ak yow ndax di nga mën a jiite loolu ñu lay sos lay jox nga joxe kàddu googu. Ba nga joxe kàddu googu nag, ñu waxtaan tënk ko. Ci leen commencé woote réunion boo xam ne réunion bi ñu ngi ko njëkk a woote le 13 octobre lañ ko njëkk a woote ci cité Damel 2 Ndakaaru. Ñu woote ko fa, waxtaan ak yenn mbokku taalibe ya fa nekkoon. Ñoom ñu ñëw tamit jox ñu seen kàddu. Ba ñu fa jugee tamit ñu ñëw Touba fii woote ko le 19 octobre. Bu ñu ko wootee fii ci jumaa yi la njëkk a woote waxtaan, def fa waxtaan woo xam ne ñenn ci mbokku taalibe yi ñu ci baree baree bari fekkoon nañ leen fa, ñu waxtaan. Ci lañ commencé nag di ko yaatal, dem ay Ndar, dem Thiès, dem Louga, dem Mbour, Fatick, Ziguinchor, dem Tambacounda, yu ci baree bari daal ñu dem fa yaatal ko. Ba jamono ji tey fii may wax ak yow, fondation bi am na 24 sections yoo xam ne 24 section yoo xam ne ci dëkk yi la nekk ak ba Europe, ñu taxawal ko fa ngir yaatal liggéey Cheikh Modou Fadal bi.
Jërëjëf. Kon sëñ Fallou Jamil Diop, macha Allah ci leeral yooyu nga xam si ni leeral na ko ci liggéey bi ci njëlbeen gi. Waaye it mu wax ne liggéey bi, première réunion bi nga xam si ni amal nañ ko le 13, ñu ngi ko defee Dakar. Loolu lu am solo la. Waaye comme ni ma wax sànq rek ci leeral yi, ba tey dañuy ñëwaat ci yow. Mën nañoo xam date bi exactement, ban bis wala ban date ci la fondation bi sosu ak ci ban année la tombanteel ak bis bi yooyu?
Mi ngi sosu talaata. Talaata la sosu, 8 septembre 2020. Bi ñu koy sos nag, dañ koo sos rek commencé doxal. Li ci gënoon a am solo sax, xam naa ni bu ñu demee ba ci kanam dinañ ci gën a xuus, muy événement yi nga xam ne organisé nañ ko. Fondation bi dañ koo sos rek daal di xàlluwu yoon nag. Ndax ku mel ni Cheikh Modou Fadal, boo koy liggéeyal, ni ma ko waxee woon, waroo ragal, da ngaa war a ñemee. Si lañ ko commencé doxal di wëy, suñu boroom nag nattuñu, ñu dajeeg événement boo xam ne événement la boo xam ne képp kuy soppeem Cheikh Modou Fadal da nga ci am tolluwaay, muy màggalu Kazu Rajab. Nga xam ne boobu màggalu Kazu Rajab ci la fondation bi doog a door. Waaye la ñuy doog a door, xam naa bu ñu ñëwee ci bilan bi naa la ko wax. Dañuy doog a door rek, fexe nañ ba am ci ab taxawaay bu mucc ayib. Fexe nañ ba def ci defin woo xam ne képp ku ñu gis keroog ba ñu jógee gaar bu ndaw di riiti di wutali fii ci jumaa ji, képp ku ñu gis, gis na ni maanaam mbooloo mii nosu nii am nañ ab taxawaay te am nañ ab jubluwaay ci li ñuy def. Xam naa bu ñëwee ba ci biir ci réalisation yi dinaa la ko wax, bokk na ci taxawaay bu njëkk bi ñu njëkk a def.
Macha Allah, kon ñoo ko déggandoo. Mu mel ne liggéey mi ngi sosu 20 septembre 2020 ba tey jii di 20 septembre, 8 septembre kon bokk 2020 ba tey jii di 8 septembre 2022. Mu mel ne kon liggéey bi am na 2 at ci tey. Kon macha Allah, am na solo. Xam naa dañuy ñëwaat ci suñ ki ñu feggoon suñ ndeyjoor di Cheikh Abdoulaye DG, moom it mu ñëwal ñu ci communication liggéey bi, ndax ku ne xam ne lu rawati lu mel ne ay fondation yooyu, communication moo koy jàllale, mooy tax mu mën a dem, ndax lu fondation dafa nekk loo xam si mën naa ne international la, du local, day dem ba ci fépp ci àdduna, te loolu pour mu mën am communication moo koy doxal. Kon xam naa dañuy jox seen Cheikh Abdoulaye kàddu gi mu nuyoo, ñu am ay quelques points yuñ ko laaj, mu indi ci ak leeral. Kon danga may jox sama micro bi sëñ bi rek, bu ko defee ñu waxtaan ak moom.
Waaw, auzu billahi min seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa sallim tasliman. Xam naa sunu nuyoo dañ koy sof ci sab nuyoo ak nuyoo sëñ Fallou Jamil, ñaanal kilifa yi diine yëpp, suñ borom yàggal leen fi te wéral leen. Di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu seqal plateau bi, sëñ Fallou Diaw mi yor kàddu gi, sëñ Abdou Lahad Sey, sëñ Fallou Jamil Diop mi jëwriñu liggéey bi, ak Alhaaji Mouhamadou Lamine Bara mi nga xam ne bokk na ci commission sociale waaye yor commission discipline, ak suñu techniciens yu baax yi nga xam ne ñoom la ñu àndal ñuy réaliser émission bi.
Bu ma ñëwee ci sa laaj bi, am na solo lool. Ginnaaw bu ma ko rafetloo, nga rafetlu kàddu yi Sëñ Fallou Jamil yi, waaye it waxaat amati mbégte bu baax ci bis bi nii mu dellusee. Nga xam ne bis ni tey ci la fondation bi juddu woon, muy am 2 at ci tey jii, Yàlla dogal ñu fekke ko. Yàlla dogal na am na ñu ciy bokkoon te suñ borom dogal ñu jiitu ji. Ñu ñaan suñ borom mu yeesal yërmande ci ñoom te jéggal leen te xaar leen ci àjjana yi gën a kawe. Di ñaan ñi nga xam ne ñoo fi desit, Yàlla nañ suñ borom bàyyi leen fi te may leen wér ba ñu gën àggale liggéey bi fañ ko bëgg a àggale ci barkeb Cheikhul Khadim. Sant nañ ci Yàlla baax ci teew ci fekk gi nga xam ne daal fekke nañ ko, di ñaan ñu fekk ko ay at yu baree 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 bari, barki Xaadim Rasul. Waaw, bu ma ñëwee ci sa laaj bi mooy ne lu jëm ci wàllu communication bi, danañ ci sawar lool ngir wax ci, ndax ku ne xam na ne liggéey bu mel nii, comme ni ko sëñ Fallou waxee ci tàmbaliment bi, bu amul communication bu baax rek wala bu jaar yoon rek, ngir mu mën a àgg fi mu àgg rek day jafe. Waaye loolu it suñu borom dimbale na ci fondation bi ba ci 2 at yi nga xam ne ci la ñu am tey, fondation bi tur yi àgg na foo kawe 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 foo xam ne amaana sax nit ñi fooguñu woon ne dina àgg fii ci jamono bi. Yaakaaroon nañ ne xëy na balaa muy siiw comme nii mu siiwee nii, danañ doxal ay at yu baree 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 bare ngir mu siiw comme ni mu siiwee nii. Waaye suñ borom def ci tawfeex ba ñi yor communication bi ak mboolem waa daara ji, ndax dafa mel dafa mujj rek mboolem membre yi ñëpp ay waa communication lañ. Kenn ku nekk ci ñoom doon jàpp ci liggéey bi, ànd kook cellule de communication bi, fexe ba mboolem suñu page yi nga xam ne am nañ ko, muy Facebook, muy YouTube ak yëpp yi nga xam ne dañ koo am mu jëm ci wàllu réseaux sociaux yi rek, doon nañ fa jàllale liggéey bi ci anam ba mu gën a rafetee, waaye ci anam ba mu gën a taaroo. Loolu it tax na ba nit ñi gis liggéey bi, xemmem ko, am ci ak cofeel, daal ci tàbbi si. Ndax bu fekkee dañ ne fondation bi, dañ ne dañuy joxe exemple rek, bu ñu ne 100 nit la, mën nañoo wax ne 90 yi yëpp ak juróom yi mën nañ ne ci réseaux sociaux yi ci lañ gisee liggéey bi ba tàbbi si ci. Maanaam boo ko dee xayma, da ngay wax ni ñi dox ba yem ci ngir bokk ci, boo leen 100 bu ne da nga cey génne juróom. Waaye li ëpp ci nit ñi rek, ñi ci bokk rek, ci réseaux sociaux yi ci la ñu ko gisee ba am xemmemteefu bokk ci liggéey bi. Kon loolu mooy wane ne communication bi def na ci liggéey bu am solo, sëñ Fallou.
Macha Allah, am na solo. Kon daal mu déggee sa kàddu daal mooy da ngeen a commencé rek, commencé ubbi ay page lu mel ne Facebook, YouTube ak xeeti réseaux sociaux yi yëpp yi nga xam si ni information dañ ko ci mën nañ ko ci jàllale ba nit mën cee jariñ. Waaye gannaaw loolu, maanaam dafa am ay numéro yoo xam si ko gën, ndax buñ ne réseaux sociaux, affiche boo ko publier rek nit mën na cee commenter. Da am ay numéro yoo xam si ni ci ngeen moom ngeen ciy def pour ku ko gis man cee woote wala mu message ci ngir bokk ci liggéey bi. Ndax liggéey bi sànq wax naa ne liggéey la bu yaatu, mel na ne nekkul waa Touba rek nekkul, ndax buñ déggee jëwriñ sànq ni mu waxee, mel na ne kon liggéey mi ngi dooree Dakar te am mi ngi dëkk Touba, am ngi dëkk feneen ak feneen. Nu ngeen mën a def ba communiquer ba mboolem foo waay ma nekk mën a bokk ci liggéey bi?
Waaw, jërëjëf Sëñ Fallou ci laaj bi am solo bi. Mooy li ma doon wax sànq, ma gën ci daaneel rek, mooy ne communication bi moom dañoo jóg rek daal di xam ne lépp loo xam ne mbir la yaa ngi koy yëkkati te bëgg mu siiw rek, faaw nga liggéey ci wàllu communication liggéeyin wu am solo woo xam ne liggéey bi dina mën a àgg fu kawe kawe kawe. Ndax bi liggéey bi di doog a jóg rek, mën naa ne diir bu gàtt la dox ci di defarlu ay lu mel ni ay affiche ak yu mel noonu. Daanaka lim ko def taxu koo bari noonu, waaye daanaka bi mu doxee lu tuuti rek si la ñu fexe ba affiche yeeg yëpp ñi koy defar nekk ci biir daara ji. Kon loolu mooy wax ne xarañteef gi nga xam ne Yàlla def na ko ci membre yi nga xam ne ñoo fi nekk. Te mboolem affiche boo xam ne dañ koy defee, dañuy fexe ba def ci numéro téléphone, numéro jëwriñ Sëñ Fallou Jamil lañ ciy def, ak numéro ñi nga xam ki nga xam ne mooy wàllu communication bi, ñoom la ñuy def ci affiche yi. Ci ñooñu noonu ci la nit ñi di jaaree ngir di tàbbisi ci daara ji. Su ko defee it mboolem ku ñëwit day Sëñ Fallou Jamil daal, ñu bari dañ ko daan envoyé message ba message yi bari lool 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 ci moom. Ñu fexe it ba créer beneen groupe boo xam ne dañ koy tuddee groupe communication, dolli ko ci communication bi fi nekkoon, nga xam ne moom numéro bu ko envoyé te message rek da koy tàbbal foofa. Nga xam ne maanaam bu ko tàbbalee foofa rek, Am na lu fa nekk lu mat plus de 15 personnes yoo xam ne loolu rek lañ leen sant. Kon ba léegi ñu ngi ci njëlbeenu liggéey bi, ci loolu rek lañ leen sant. Nga xam ne maanaam numéro bi fi dugg rek, ñoom dañ koy jël ci nu mu gën a gaawee rek, waxtaan ak moom, xamal ko sart daara ji, xamal ko daara ji ni muy doxee, daal koy jëb mu joxe addi xaalis bi nga xam ne moom la war a joxe, muy xaalisu carte membre bi. Bu ko joxee rek, ñu laaj ko adresse am ak photo am ak yam war a àndal, daal koy jébbal ñu yor wàllu carte membre yi, ñu daal koy jébbal secrétaire général, ñu daal di koy ajouté ci groupe yi nu mu gën a gaawee. Kon loolu mooy wane ne njëlbeen gi rek dafa door rek, liggéeyu communication bi daal di door gunge mbooloo mi, waaye di ci def lu ama am solo ngir fexe ba mboolem koo xam ne nekk nga ci àdduna bi, foo mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew rek, nga daal di gis liggéey bi. Ndax fii ñuy waxee yow nii, ñi nekk bitim réew, zone Europe bi te bokk ci daara ji, maanaam ña nga fa di doxal, te ba léegi am na ñoo xam ne tey musuñu leen a gis. Maanaam man bu dee gis naa ci nit kenn lay doon, muy Sëñ Cheikh Gaye mi nga xam ne mooy jëwriñ ji foofa. Yaakaar naa moom laa ci mas a gis, te Kazu Rajab bi jàll ba sa topp la woon. Ñi ci des ñëpp mësuñu leen a gis, te foofa noona liggéey bi am na fa doole bu baax. Ña fa nekk ñi ngi ciy liggéey liggéey bu am am solo. Kon loolu day wane ne communication bi moom def na ci ay jéego yu ama ama am solo, Sëñ Fallou Diaw.
Jërëjëf sëñ DC Bëgg Fàllu ci leeral yooyu nga xam si am na solo lool ci wàllu communication. Ndax àdduna dafa toll foo xam si nag lépp loo bëgg mu dox wala mu leer rek, da nga koy teg ci communication ba ñëpp mën cee jot. Ndax foofu la jamono toll. Kon xam naa dañuy ñëwaat kenn ci liggéey bi rek, muy El Hadj Bara Fall, moom it yor social bi wala muy adjoint ki jiite social bi. Moom it danañ ko dalal, ndax ku ne fondation xam ne ci wàllu social da ciy yëngu. Moom it danañ ko dalal, danañ ko jox suñu kii mu waxtaan ak moom, mu leeral ñu nu ñuy doxee. Kon El Hadj Bara, ñu ngi lay ziar.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi subhaanahu wa taala, ñoo ngi baal àq ñëpp tey baal àq ñëpp, Yàlla ñu Yàlla boole jéggal. Di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, ñoo xam ñu nekk ci biir réew mi wala ci bitim réew. Di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mountakha Bachir, xalifa général di Mouride, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi te wéral cër yi. Naka noonu it noonu lañ koy ñaanalee Sëriñ Ebo Mbacke mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Fallou, di ñaan sunu borom yàggal jotaay bi te wéral cër yi. Waaye di siyaare it jëwriñ ji nga xam ne moo jiite liggéey bi di Sëriñ Fallou Jamil Diop, di jël loxob ziar bi ak nuyoo bi yëpp di ko tegal ci mboolem ñi bokk ci biir fondation bi. Di nuyu Sëriñ Fallou Diaw ak Cheikh Abdou mi nga xam ne moom la feggool, Cheikh Abdou Lahad Sey ak mboolem ñi nga xam ne rek ñoo ngi ci biir jotaay bi. Sëñ Fallou, xam naa sa laaj bi ci njëkk bi jëm ci wàllu social, ci li nga laaj lan mooy social ak it ci ban anam lañu bëgg a doxalee. Ndax bu ñu demee ci ban xam-xam yi dañuy wax ne baatu social moom la ñu tuddee lu munta ñàkk, mooy loo xam ne munta ñàkk. Ndax sunu borom bokk na ci li muy gën a ci li ëpp lu muy insister mooy dimbali doomu aadama. Arab di ko wax fardul kifaaya, nga xam ne dafa waroon ñëpp di ko def, waaye ñenn ci jëmmam ñooy dajaloo di ko def. Loolu la fondation Serigne Fallou nekk di def. Social bi nag ñun biñ ci bi Yàlla dogalee ñu mu tabbi suñu loxo yàggugul, waaye nañ gis mu koy doxee, loolu lu dal xel la. Te it mbooloo buñ dee ànd it, bokk na ci li gën a mën a jëmmal ànd bi mooy di dimbalante, di jàppalante seen biir. Ndax jëriñ ji yaakaar naa du toog lu ëpp 2 weer te indiwu fa nit koo xam ne ku ñu war a dimbali la. Kon fondation bi moo ngi dox ci ay dimbal, ndax moom ci jëmmam yaakaar naa mas nañu daje Facebook lu yàggul dara, am ci koo xam ne dafa am yaakaar ci fondation bi. Bi mu ko waxee mu jël numéro am tàbbal ko fa ngir ñu jàppale ko. Kon fondation bi day jàppale nit ñoo xam ne bokkuñ sax ci biir liggéey bi. Xam naa kon dañuy bàyyi foofu, waaw.
Macha Allah, am na solo ci leeral gi mu leeral ci wàllu social. Waaye ku ne xam ne jamono moo toll fa moom si daanaka, wala sax mën naa ne bokk na ci ay fondation ak yu mel ni yëpp day dox ci social. Daanaka mën naa ne mooy li leen gën a ràññee. Kon loolu day am solo bu baax ñu taxaw ci indi ci ay leeral. Kon am na loolu leeral lu am solo mooy ci ni nga wax sànq ci dimbal gi, waaye loolu rek du social, des na. Xam naa dañuy gën a yaatalaat. Maanaam léegi-léegi daara ji mën naa yaatu yaatu goo xam si nit mën naa nekk fu ne. Léeg-léeg di woote ne dama léeg-léeg ngeen toog gëj a dégg diw, ñu ne daa nangam. Loolu est-ce que yéen a ngi ci dox? Léeg-léeg bu ngeen toogee ab diir gisu leen diw, ngeen jug gëstu ko, saytu ko ba xam ci lu mu nekk. Waaye léeg-léeg ñu woo leen ne leen diw kat mi ngi bërëb sàngam, nangam moo ko dal. Noonu lu ngeen ci dox?
Xam nga social bi ñu ko taxawee léegi, dañu am lu ñu tuddee social international.
Te mboolem ci section yi sëñ Fallou lim yëpp rek, benn bu nekk am na représentant social. Xalaa sibil misaal, comme ki nekk Touba, bu fekkee dafa am cas social ba fi am, moom numéro moo ngi ci social international. Fa lay contacter, wax ne man kat am naa ci koo xam ne kat tawat da koo xaw a jàpp te bëgg naa ñu dimbale ko. Waaye lu jiitu loolu it, am nañ ay partenaires yoo xam ne ñoo ngi ci dëkk bi. Par exemple, su ma limee ku mel ne docteur Dieng, nga xam ne mu ngi ca jéemul, yaakaar naa mu ngi ñuy dégg. Tey Yàlla dogal na dem nañ fa ba waxtaan ak moom. Xam nga, bu fekkee mbir da nga bëgg jàppale doomu aadama, dafa am plan booy teg, ndax jamono bi ñu toll dafa bëri mbooloo yoo xam ne dañuy woote, waaye bis boo leen woowee bañ wuyu si la, liñ la waxoon bi nga leen wuyu si ak li taxoon nga woo leen duñ ko gis. Ba tax na noonu lañ lëkkaloo ak moom, nga xam ne bu fekkee ci diwaanu Touba bi, bu ñu fi amatee am malade, il est que ñuy fay 500 téeméer, dootuñu fay 500, 50 la ñu fay, ndax toll nañ ci jamono boo xam ne tawat dafa yomb doomu aadama. Ndax damay faral di wax nit ki, saa yoo toogee 4 fan gisatoo ko rek, jàppal ne tawat da ko tëral. Ba tax na mboolem loo xam ne rek luy communiquer ci biir social bi, ñoo ngi koy def, ndax danañ def ay communication, parce que ci biir social bi am na koo xam ne moo yor wàllu communication bi, am na koo xam ne moom la ñuy dénk finance bi, am na ci koo xam ne mooy coordonner réunion yi. Mboolem loo xam ne social daf koy def rek, am na ci koo xam ne moom lañ ko teg ci loxoom. Par exemple, am na ci koo xam ne tey leen rek mooy liggéeyam, mooy di xool nit ñi ndax ñoom ñoo ngi ci jàmm am nekkuñ ci jàmm. Bu fekkee tey dañu gëj a dégg ku mel ne sëñ Fallou Diop misaal, danañ ko woo laaj ko ndax jàmm la ak lan ak lan moo ko téye. Bu fekkee dafa tawat tawati docteur, lañ ca mën te Yàlla rek tax, danañ ko def. Bu fekkee it dafa tawat tawat yoo xam ne tawati ci cosaan la it, lañ ca mën te Yàlla rek teg, danañ ko def.
Macha Allah, am na solo, sëñ Alaaji Bara Fall, ci leeral yooyu. Waaye xam naa dañuy ñëwaat ci biir social ba tey, ndax ku ne xam ne social moom, ni ma ko waxee sànq, day lu yaatoo yaatu yaatu, ndax gis naa daal di doxal ay di organiser ay journée. Ndax yéen da ngeen organiser ay journée sociale, moo xam ay don de sang la, wala ay ndogu la, wala ay addiya yoo xam ne da ngeen ko yóbbu ci daara yooyu, ndax yooyu yéen a ngi koy organiser?
Ba ci jiitu rek mooy am na journée sociale boo xam ne ñoo ngi koy dëgmal ni ci kanam. Xam naa loolu jëwriñ, incha Allah rabbi, dina ñëw bu baax a baax ci ak yaatal. Ndax wax na la ko ci biir waxam, fondation bi ñu koy taxawal, social moo tax ñu taxawal ko, dimbalante. Ndax nit ki bu fekkee li ngay wut da nga koo am, jërul nga koy wuti, da nga koy teeg sa loxo. Waaye daa fekk ne àdduna ñëpp mënuñoo tollu am-am, faaw da ngay am loo xam ne nit ki daf koy tële. Moo tax ñu taxawal social bi. Am na bis boo xam ne ñoo ngi koy waaj taxawal ci kanam, xam naa bu ci yeggee jëwriñ dana ci indi ay leeral bu baax a baax. Waaye lu jiitu loolu it, ci koor gi nga xam ne moom lañ jàll, am na ci bis boo xam ne dañ koo jégle woon social, nga xam ne ci biir kër Sëñ Fallou gi ñu nekk tey, am na ci mag ñoo xam ne dañ fay nekk di fi xëy suba ba ngoon, nga xam ne dañ fi wàcce kaamil su set, fi la ñuy nekk di wàcce kaamil. Ñu jégle loon jour boo xam ne spécial, dañ doon leen indi ay suukar, ay tàndarma ak mbooleem loo xam ne dañ koy soxla ci biir koor gi. Loolu social taxawaloon na ko fi.
Kon jërëjëf sëñ El Hadj Bara Fall ci leeral yu am solo yooyu ci wàllu social. Xam naa ci kanam danañ ci gën a yaatalaat, incha Allah. Comme ba tey dañuy dalalaat sëñ Abdou Lahad Seye, moom it ni ma ko waxee sànq rek, bokk ci comité organisation bi, waaye it bokk ci jëriñu liggéey. Moom it danañ ko jox mu leeral lenn ci comité organisation bi. Kon Cheikh Abdou Lahad, ñu ngi lay ziar.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw bu ñu leen ziare, sëñ Fallou Diaw di nuyu, jël suñu nuyoo di ko cof ci suñu jëwriñ yi rek, comme ni mu fi jaaree, di ziare suñu jëwriñ sëñ Fallou Jamil, naka noonu tamit di ziare suñu jëwriñ Cheikh Abdou ak El Hadj Baara. Di leen ziare tamit ci turu jëwriñ organisation internationale sëñ Abdou Aziz, waaye tamit di leen ziare si jëwriñ sëñ Fallou Ndiir, moom nga xam ne moo jiite liggéey bi fii ci Touba.
Kon sëñ Abdou Lahad, macha Allah, mu mel ne yaa nekk ci yaa fi teewal comité organisation, waaye nag ku ne fondation wax wàllu organisation, yan événement ngeen di faral di organiser?
Waaw, sëñ Fallou, ñu ngi lay ziare bu waat bu baax a baax. Mu mel ne comme ni ko sëñ Fallou Jamil waxee rek, yaakaar naa ne organisation bi daara ji taxawee rek ci septembre boobu noonu, jàpp naa ne ci li ma jàpp mooy Kazu Rajab lañ fi njëkk a organiser. Mu nekkit Kazu Rajab boo xam ne ni xaw naa yéeme lool lool lool, ndax dañoo jóge woon ci Covid wala boog ñu nekk ci biir Covid, te it booba fondation mi ngi doog a door, waaye suñu borom taw feexe nañu bañ jàlleeg ci jàmm ak salaam. Waaye jàpp na ne Kazu Rajab googu daal moom la fondation organisation njëkk a organisé ci événement, muy Kazu Rajab 2020.
Am na solo. Mu mel ne bi ngeen commencé rek di ngeen ngi Njëkk a dëgmal ci organiser ab Kazu Rajab bu ngeen doon def, waaye ba tey ci wàllu yaatal ci liggéey bi, mu mel ne am na ay daayira ak ay rencontre xeer yooyu, ndax yéen a ngi koy def wala ay lu mel ne ay rencontre wala daayira lay doon wala ay ndaje yoo xam ne yéen a ngi koy def di dajaloo da ci organiser seen ay ndaje?
Waaw, loolu yaakaar naa ñu ngi koy def. Biñ jógee ci Kazu Rajab boobu 2020 tamit, jàpp naa ni amoon na beneen événement boo xam ne ni tamit organisation amalaat na ci taxawaay bu solo. Jàpp naa mooy ASAS bi, association bi nga xam ne section yëpp daje woon nañ ko fii ci kër Sëñ Fallou. Boobu tamit organisation amaloon nañ ci taxawaay yu am solo. Yeneen yi ci des tamit ñu ngi doon def ay rencontre chaque vendredi, chaque 15 jours. Organisation mi ngi organisé, rawatina section bu Touba fii ci kër Sëñ Fallou. Am na yoo ci xam dañ doon génn ci soppe yi, képp koo xam ne soxla nga ko rek, organisation jox la rencontre bi. Yooyu tamit organisation daanañ ci amal taxawaay bu am solo.
Kon macha Allah, am na solo, Cheikh Abdou Lahad. Mu mel ne yéen a ngi faral def ay ndaje yoo xam si nii moom ngeen amal di ko dagaloo, waaye comme liggéey bi ay section section la, du ñàkk ay ndaje yoo xam si nii dañ koy tuddee rencontre générale wala assemblée générale wala yooyu mi nga am.
Waaw, boobu moom yàpp naa ne benn rek laa ci def, mooy bi Touba jële woon dem ci Daaru Muxti. Boobu section boobu noonu laa xam daal organisation ci bu ma fekk. Daara ji defaloon na ko fa, section Touba jóge woon nañ fi mobiliser dem fekk waa Daaru Muxti. Ñu def fa tamit rencontre boo xam ne entre Touba la ak Daaru Muxti. Mu nekkoon tamit liggéey bu am solo boo xam ne organisation bi defaloon nañ ko foofu noonu ca Daaru Muxti.
Kon jërëjëf Cheikh Abdou Lahad ci leer am solo yooyu. Mu mel ne liggéey bi nag liggéey bi yaatu la, ndax commission yëpp ba commission yi bari na, ndax am na ay culturel, am na yeneen ak yeneen, waaye xëy na dara loolu yëpp day xaw a jafe. Moo tax ñu tënk lenn ci commission yi yoo xam si bokk na yi ci ëpp solo ngir waxtaan ak ñoom, waaye jotaay xataayu jamono tax na ba yëpp duñ mën a ñëw. Kon dañuy wëlbatikuwaat rek ñëwaat ci Sëñ Fallou Jamil, moom mi nga xam si ni Yàlla dogal na liggéey bi mi ngi sosoo ci moom, nga xam si ni njëlbeenu liggéey gi lépp mën naa dis ko gën a xam. Kon Sëñ Fallou, gannaaw ba ñu la nuyuwaatee, événement yi ndax da ngeen a commencé rek yem ci Kazu Rajab, Sëñ Abdou Lahad mi ngi koy wax sànq, seen premier Kazu Rajab nu ngeen ko dundee?
Waaw, jërëjëf Sëñ Fallou si laaj bu am solo boobee. Sunu événement bu njëkk nga xam ne moom la ñu organisé mu ngi nekkoon Kazu Rajab. Muy Kazu Rajab bi nga xam ne dafa tombé woon ak Covid bi, muy corona bi. Boobu nag mënoon na mënees naa wax ni xawoon nañ ci dund ak ay difficulté, ndax di njëkk nañ see jàpp ziar fomm ko ngir Covid bi. Waaye comme bi ndigal jibee rek, sëriñ bi joxe ndigal ni Kazu Rajab mënees na koo defee si diwaan bi ñu fi féete, mënees na koo def. Ñu jàpp ni comme am na ñooñu ñu nekk Touba gi nii, te mbooloo ma fi nekk tamit mbooloo la moo xam ne fu nu taxaw rek ba waree seen bopp, lépp luñ bëgg a wane rek warees na ko mën a wane. Ñu ni nag nañ ànd ak mbooloo ma fi nekk ak ay benn benn nit yoo xam ne jóge woon nañ ci région yi ñëw. Bi ñëwee ñu ànd ak ñoom liggéey bi. Waaye nañ ci am lu kawe suñ njort, ndax man yaakaar naa ni si fondation bi jamono boobu si la lépp doore, ñi ragaloon ñëpp si leen jaare am fit, ndax dañ cee wane loo xam ne si mbooloo moo xam ne day doog a sosu am ay weer rek. Boobu yaakaar naa 6 weer dañuy doog a am, ñu taxaw taxawaay bu am solo boobu nga xam ni keroog ba nu riiree wutali, ba riiree daa gaar bu ndaw wutali fii si jumaa ji, fu ñu romb nit ñi dañ ñuy xool, dañ ñuy xàllal yoon wi, di ñuy xàllil yoon wi, ñu ñuy jàll di dem. Ñu dajale ay benn yoo xam ne ci réalisation yi buñ ci acté naa la ko wax, toll na 600 et quelques mille yoo xam ne jamono boobu génn nañ ko. Te si àddiyee joo xam ne la biñ koy laaj yaa daanaka matul sax 15 jours wala 20 jours, ñu dajale si lu toll loolu. Si loolu nag samp ci ay commission yoo xam ne ñu taxaw taxawaay bu am solo, taxawaay fi liggéey fa liggéey bu am solo, ñu def ko defin bu mucc ayib, am ci lu kawe suñ njort daal.
Macha Allah, am na solo. Mu mel ne ni nga ko waxee sànq rek ci seen premier événement, waaye ba tey day ñëwaat ci sosu liggéey bi dëgg-dëgg nag, ndax comme ni nga waxee sànq bi liggéey bi sosoo, première réunion mi ngi amee Dakar, waaye maam nu ngeen def ba créer ay section ba région bu nekk, ndax Sénégal région yi bari na, su ma juumul 14 régions la, ngeen mën a fexe ba région bu nekk ngeen am fa section, wala mën naa sax dëkk bu nekk ngeen am ku leen fa nekkal di fa dundal liggéey bi, jiite fa mbooloo di ko doxal. Loolu nu ngeen def ba mën koo réaliser?
Waaw, loolu nag moom ci defin boo xam ne la, defin bu mënees naa wax ne yomb na yombut. Su ne yomb na mooy man ngaa toog fi nga toog, bu dee da ngay toog fi nga toog rek, yor sa téléphone, yor sa WhatsApp, yaakaar naa dina yomb si yow. Waaye nag faaw ngay def ay démarches, di jug di dem, di leen seeti, di waxtaan ak ñoom. Loolu nag Yàlla defal nañu ci tawfeex ba nga xam ni laataa mbooloo mi di ñëw, man mii sama jëmm ji fexe naa ba dem ci section yu bari, ci région yu bari, fexe naa ba dem fa. Dem fa waxtaan ak ñoom, daal di taxawal liggéey bi foofu.
Loolu nag nekk na ndorteel loo xam ne mënees naa wax ni ndorteel lu tar la, waaye lépp rek dañ koy jëf rek nooflaayu liggéey bi, ndax ñoo jàpp ni sëriñ bi moo ko nammee woon noonu. Tey jii nag liggéey bi lañ ci bëggoon lépp, wax dëgg Yàlla ñoo ngi ci sant Yàlla bu baax, ndax mbooloo mi gis nañ ci ay membres yoo xam ne tey jii nii dogu nañ ak pas-pas bi ñu am ngir liggéey sëriñ bi ak liggéey Cheikh Modou Fadal. Tax na ñun coono yéen doon dund ñun, wax dëgg Yàlla rëccu wuñ ko benn yoon, ndax ñoom biñ ñëwee noppal nañ ñu. Li ñuy bëgg di si liggéey bi doxee noonu tamit ñoo ngi leen koy digal, ñoom ñi ñuy déglu te ñooy génne seen xel ñu koy ànd ak ñoom di ko liggéeyandoo. Loolu nag ñu ci sant sëriñ bi bu wér. Buñ ko commencé ci jotaay bi ñu toog rek, jotaay bii rek ñi fi nekk ñoom ñëpp ay membre lañ yoo xam ne membre actif lañ yoo xam ne boo leen si tànnoon benn nit rek, li Serigne Fallou Jamil di représenté bu toogee ñoom rek mën nañ koo représenté. Te loolu nag ak cant la bu baax a baax a baax si liggéey bi.
Jërëjëf, am na solo, macha Allah. Waaye ba tey day ñëwaat rek ci biir sosu liggéey bi, ndax comme sànq yaa ngi koy leeral ci section yi ni nga xam si noonu ko sampee, ci da ngay jug demal sa bopp ci dëkk ba samp ko fa, waaye maanaam dafa am nombre boo xam si ni ci ngay sampee section, wala diw bu wootee ne maa ngi dëkk bërëb sàngam rek ci saas da nga koy samp mu nekk fa, wala daa yan méthode ngeen di sampee section daal?
Waaw, loolu nag moom lu am solo la ci mbooloo muy organisé wu. Man moom ni ma ko doon doxalee mooy dañuy def mbooloo mu nekk, bu mënee am 15 personnes ba 20, moom dañuy lay taxawal section, ndax ndorteel boo gis rek maanaam si benn ngay mën a commencé. Liggéey boo gis, boo toogee naan da ngay xaar ba mu am 40 personnes, 50 personnes nga bëgg koo taxawal, jàppal ni doo ko mës a taxawal. Te it dama ko xool ci ñaari mbooloo yi njëkk a taxawal, muy bu Touba bi ak Dakar. Boo xoolalee sa bopp ba di doog a door nataal yi ñi fi newoon ak jamono jii nii, buñ wootee ndaje fii si kër gi, ñi fiy toog, da nga xam ni maanaam mbir mi amul looy ragal, da ngay door rek. Sëñ bi moom moo yoral boppam. Si gàttal daal, jàpp nañ bu ñu amee 15 personnes ba 20 personnes, war nañoo mën a samp ab section, ab daara.
Kon daal bu ngeen amee 15 personnes jàpp 20, ci ngeen di doog a samp section. Kon bu nit wootee ne maa ngi dëkk Tivaouane, nekk moom personne donc moom ni ngeen def ak moom?
Waaw, bu nekkee moom donc dañuy xool. Comme bu dee Tivaouane am na zone lu mel ne zone Thiès, dañ koy jël dugal ko Thiès. Bu ñu ko dugalee Thiès nag, bu doxee ba ay ñu dëkk Tivaouane bari, mat nombre, mat lu mat section, ñu ber leen. Noonu lañ koy doxee, nga xam ne boobaa léegi nag day may doole waale, day may doole yeneen régions yi ak yeneen section yi, nga xam ne bu ñu wootee ziar wala lu mel noonu, bu ñuy ñëw tey jii lu mel ni zone boobu ñu bokk, zone Thiès, ñoom ñëpp dañuy mobiliser wu, jor ay bus ñu mën a ñëw ak si jàmm. Noonu lañ koy doxalee.
Kon jërëjëf, am na solo Sëñ Fallou. Macha Allah ci leeral yooyu nga xam si ne leeral nga ko ci wàllu samp nu section yi ak zone yi. Kon daal su ma la déggee mooy bu nit bokkee, bu nit nekkee ci benn bërëb sàngam, nekk fa moom kenn, woot ne daa bëgg a bokk ci liggéey bi, dañ koy xool ci section ca zone ba mu gën a jege, ñu dugal ko fa ba mu mat a demal boppam nañ ba mu mat section, ñu doog koo sampal section. Loolu lu ama am solo la, macha Allah. Waaye xam naa dañuy ñëwaat ci liggéey ba tey ci wàllu taxawaay bi, bureau bi. Maanaam nu ngeen ba fal bureau boo xam si nii da ngeen koo samp ne kii mooy jëwriñ international ji, kii mooy yor secrétaire général bi, kii moo jiite communication bi, kii moo jiite nangam. Ndax bu dee fondation bi dafa yaatu ba fu nekk am fa section, nu ngeen def ba nit mën a nekk fii jiite dara, wala nit mën a nekk Ndar jiite dara, nekk ci biir daara ji?
Jërëjëf. Loolu sax dafa am lu ma si bëgg a leeral. Sa laaj bi dafa am solo, ndax des fois dañuy jot ay critiques yoo xam ne dañuy dugg si daara ji. Ñun dañoo am ay coordonnatrice, ay jëwriñ ñu jigéen. Léeg-léeg nag bu dee si wàllu lislaam moom na sama gars yi ñoom ko, ñoom sëriñu daara yi, ñoom Cheikh Abdou, bu dee si wàllu diine lislaam dañ koy xaw a ŋàññi daal, dañ koy ŋàññi lan moo waral jigéen di jiite. Waaye ñun dañoo jàpp ni comme organisation lañ yor, te li góor di man, jigéen da koy man. Ndax boo xoolee misaal bi ma la si jox, soxna Awa Bousso mi waajuru Sëñ Fàllu, jàmbaar la woon, jàmbaar joo xam ne daawul xaar. Bu ñu xoolee tamit roy si sunu maam soxna Jaara Bousso, gis nañ taxawaay bi mu amoon ci kër Maam Mor Anta Sali. Parce que soxna Asta Walo sax wax nañ ni daana dugg si biir daara yi Maam Mor Anta Sali ji, daan takk ndigam, solu jàllaa bi, di xool tolluwaay donga yi ba ñu jàpp ni góor moo taxaw di wax ak ñoom. Moo tax ñu jàpp ni mbooloo mi ku ko mën a jekku rek ngir mën koo doxal, jàpp nañu boo teewee rek sëñ bi moo la indi. Si loolu nag am nañ ci ay jigéen ñoo xam ne wax dëgg Yàlla jàmbaar lañ. Am na si ñoo xam ne suñuy yaay lañ, am na si ñoo xam ne suñuy mag lañ, am na si ñoo xam ne suñuy rakk lañ. Am taxawaay bu ma sëkk, ñu def leen ay coordonnatrice, jël ay góor def leen ay coordonnateur ñu koy coordonné. Nga xam ne ñoom seen biir liggéey boobu noonu, li ñuy nekk ak góor Yàlla yi yëpp, góor Yàlla yi dañ leen di jox ca, dañ leen respecté ndax seen taxawaay bu ma sëkk bi ñuy wane.
Loolu moo waral dooley liggéey bi sax boo xoolee ñoom dañ ciy wane Pastef. Li ma la ci mën a wax rek, ñoom Cheikh Abdou ñii duñ ma bàyyi ma fen. Am na ci daara ba ci misaal ci section Touba bi rek, li ci soxna yi man góor Yàlla mënuñu ko ci. Ci wàllu joxe addiye, ci wàllu taxawaay bu ma sëkk, ci wàllu teew, ba ci liggéey yi ni def muy tool wala lu mu di doon, dañ ciy gis soxna yi taxawaay bi ñu ciy am, góor Yàlla yi duñ ko ci am. Kon loolu nag moom yëg-yëg la akub tolluwaay. Bu dee ci ni ñu sampee bureau bi, mooy ñun biñ nee cëpp, man boog bi ma ko créé ba noppi rek laa ne man moom soxlawuma ci dara, dama ko créé rek ngir ñu àndandoo liggéey. Si jamono boobu nag si la ñu baree bare bare bari daal di wax ni comme yaa nu woo ba ñu ñëw, ñun xamaguñu yoon, yaa yow rek yaa mën a jiitu. Si laa jiitoo nag nekk si. Waaye am nañu mébét yoo xam ne ndax bëgguma mu nekk organisation boo xam ne day nekk organisation boo xam ne nit ki dafiy toog rek, dafiy toog rek à vie. Bu ñëwee ba àgg si lu mel ni AG, assemblée générale, dinaa tegaat loolu si suuf ñu xool. Bu fekkee ni yelloo naa ñu tegaat ma fa ñu tegaat, bu fekkee yelloo ma ko ñu xool keneen ñu tegaat, ndax dama bëgg organisation bi organisé wu nekk, ndax mbir mi nekkul moomeelu kenn. Mooy bànqaas la yoo xam ne moom am na si point yoo xam ne nag moom dañ koy accompagner suñu jëmmu bopp. Mooy lu mel ni taxawaay bi, li ko tax a jug, li ko tax a samp, loolu moom buñ sañoon du kenn du ko laal. Te loolu moom buñ fi nee buñ fi ñëwut yëpp dañ ciy taxaw ngir bañ kenn di ko laal, ndax nit boo sampee dara ba loolu taxaw di dox ba jig la nga ciy dox, bul dem ba si biir nag nga bëgg koo coppi. Loolu mën na laa indil gàllankoor. Kon nañ ciy dox di si woy, mi ngi lay jig. Ndax buñ ci ñëwee si biir liggéey bi naa la ko wax. Bi ñu tënkee ziar, dañ ko am nuñ ko tënkee doxalee ko. Ziar ba réussir lool, macha Allah. Kazu Rajab noonu, yeneen ak yeneen noonu. Te force boobu ñu am bëgguma daal mu yàqu, su ma sañoon ñu koy continuer. Rythme boobu noonu ñu am tamit ñu koy continuer di ko doxee bu baax a baax a baax. Noonu daal lañ sampi jëwriñ ni jëwriñ par jëwriñ, waxtaan ak yow, samp bureau international, jëwriñ international tege, am adjoint, am nangam ak nangam, lépp luy organisation am daal. Fondation Cheikh Amadou Fadal, Yàlla dimbal na leen, am nañ ko, ndax ñu xarañ ñoo ci nekk. Ñuy xerlu, ñu rafet xalaat tamit, tey ñu mat tamit ñoo ci nekk.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Fallou Jamil Diop ci leeral yu am solo yi. Xam naa dañ lay bàyyi ko dallu ba ci kanam ñu ñëwaat ak yow, ndax dafa am question yoo xam ne daanaka Yàlla yaa ci mat di indi ay leeral yu am solo. Kon dañuy ñëwaat ci Cheikh Abdoulaye moom it ci wàllu communication bi, mooy mu indiwaat ay leeral. Kon Cheikh Abdou, gannaaw bi la nuyuwaatee, question bi mooy bu nit wootee ne maa ngi dëkk bërëb sàngam, bëgg a bokk ci fondation bi, ci yan maam bu dëkkee Touba nu ngeen koy sànq sax maa ngi koy wax sëñ Fallou ba mu koy indi ay leeral, waaye comme que yaay communication bi xëy na da nga ci gën a mën a leeral. Comme que communication dafa yaatu, léeg-léeg ni mën naa woote ne maa ngi Europe wala maa ngi bërëb sàngam, bëgg a bokk ci fondation bi, fu muy jaar?
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou Diaw, jërëjëf sëñ Fallou Jamil ci leeral yi amati na solo. Mel na ni jotaay bi moom am na solo lool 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 lool, wax dëgg Yàlla. Ndax lu baree baree bare ci njariñ mi ngi génn. Bu dee sa laaj bi nga laaj mooy képp ku woote ne dafa bëgg a bokk ci fondation bi, moo xam par exemple dafa nekk Europe wala mu nekkoon fu mel ni Tamba wala Dakar, Yàlla dogal mu tànte jot sama numéro man, wala ñu boole ko ak man, mu ne dafa bëgg a bokk ci fondation bi. Man la ma koy njëkk a laaj rek mooy fan nga dëkk, fan nga dëkk ci réew mi. Bu nee ma par exemple Tamba laa dëkk, danaa waxtaan ak moom ci fondation bi ci lu baree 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 bari, xamal ko ni muy doxee, leeral ko ni muy def ba bokk ci ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaye nag du man maa koy jël dugal ko. Ginnaaw Tamba am nañ fa section, ñuy nuyu jëwriñ ja sëñ Abdou Khadir ma ko jiite ak ñoom seexal liggéey ba. Damay daal di jël numéro am ci sensé rek, daal koy yónnee sëñ Jiili ma nga xam ne moo jiite section bu Tamba, ne ko kii kat dafa bëgg a bokk ci fondation bi, waaye Tamba googu la nekk. Daal di jël numéro sëñ Jiili jox ki bëgg a bokk. Su ko defee ñoom ñaar ñu déggante, nga xam ne xaalis bi muy envoyé pour 2000 francs yi carte membre yi, du ko envoyé Touba, da koy envoyé sëñ Jiili directement. Su ko defee sëñ Jiili ajouté ko ca groupe bu Tamba ba, ñu bind ko ci liste bi nga xam ne moo bokk ci waa section bu Tamba. Waaw, mboolem koo xam ne daal da ngaa bëgg a bokk, boo xasee ba koo mën a jot fi mu toll nii, bu jotoon ku nekk Dakar te dëkk Touba it, ñi nekk Dakar dañ koy orienté Touba. Loolu moom suñu borom mi ñu siy dimbale ba amaguñ si benn jafe-jafe, ndax Yàlla dafa dogal moom koo jot rek, boo nee ko maa ngi bërëb sàngam rek, am na kum fa xam kum la mën a booleel koo xam ne dana la mën a dugal ca section booba. Kon loolu it yaatuwaayu communication bi la ak déggante bu ñuy déggante ci sunu biir. Mbooloo mi li muy bari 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 bari, kenn ku nekk ci ñun section bu nekk lu mu gàtt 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 xam nga fa lu ëpp 10 nit. Waaw, maximum dana mat juróom-ñaar wala lu ko ëpp. Am na ñoo xam ne sa section bi dañu xam ñëpp. Waaw, kon bu nit wootee rek ci sensé rek ne damaa bëgg a bokk rek, la ñuy daal di def rek mooy orienté ko fa mu gën a jege rek, Ñu boole kook ñooñu, mu daal di bokk ci section boobu, Sëñ Fallou.
Ba tey macha Allah, am na solo. Waaye dafa am loo xam ne moom it ci la bokk. Léeg-léeg nit mën naa dëkk Touba di yëngoo Dakar te bëgg a bokk ci fondation, moom day nekk ci ñaar yëpp wala day nekk fenn fi rek?
Waaw, loolu it li ma ci mën naa cee leeral bu baax a baax, ndax démb rek am na ku ma ci waxtaanal, barki démb safrula. Man dal na ma ay yoon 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 koo xam ne dafa dëkk fii ci Touba, waaye ay yëngoom yëpp Dakar la. Nga xam ne maanaam daanaka tabaski ak màggal Touba lay ñëw Touba. Nga xam ne te tabaski bu fi ñëwee sax gën ngaa yàgg 5 fan la fiy am, màggal la fiy yàgg te semaine la fiy am. Léegi moom it bi mu waxtaanee ak man, xamal ma ne ma kat man de Touba laa dëkk, waaye sama yëngu lépp Dakar laa koy defee. Dama ko te carte membre bi mu amoon carte membre bu Touba la. Dama ko boole ak jëwriñu Touba ja, jëwriñu Dakar, muy sëñ Fallou Lo. Ñu foofu laa ko orienté, ne ko léegi comme que foofu nga bokk te sa activité yëpp fa la nekk, demal chaque dimanche ngay def foofu rencontre Patte d'Oie wala Masalikul Jinaan. Nga xam ne moom foofa lay dem rencontre, fa lay joxe ay addiyam, waaye teewul carte membre bi mu amoon moom la continuer di tàkk fële. Léegi am nañ ci beneen cas boo xam ne it kooku Dakar la dëkk, mais Touba la ne. Nga xam ne it moom it dañ ko mujj orienté fii Touba, mu féete fii Touba, bokk ci section bu Touba. Ginnaaw fi la année bi boo dee xool, soo génnee année bi li mu fay nekk Dakar du mat 20 jours. Nga donte Dakar la dëkk, maanaam boo calculer semaine ba mu fay def ci événement bi, amaat fi beneen semaine fee, amaat fi beneen semaine, boo ko calculer lépp du mat 30 jours. Kon li ëpp ci li muy nekk Touba lay doon. Kon léegi nag loolu moo tax bi mu waxee loolu, ñu daal koy orienté fii Touba, dugal ko ci section bu Touba bi, bàyyi ko muy takk carte membre bu section Dakar, waaye mensualité muy weer bu dee at yee yëpp fii la koy joxee ci Touba.
Macha Allah, am na solo, Cheikh Abdoulaye. Kon daal su ma déggee ci leeram mooy boo dëkkee Touba di yëngu Dakar, carte membre Touba ngay am, mais nag say wàllu sas ak say wàllu jaayante yooyu yëpp ak say activité Dakar nga koy defee, bu dee Dakar nga nekk.
Waaw, loolu sax li koy waral mooy bu fekkente ne da ngaa amoon carte membre ba pare, doog a dem, nga xam ne lii dalaa dem bi dalaa dab. Bu boobaa sax ngay am carte membre Touba di bokk Dakar. Waaye bu fekkente ne moom bi ngay woote yaa ngi ne Dakar laa féete, waaye Touba laa dëkk, ñu xam ban anam nga fiy ñëw ak naka nga fiy ñëwee, moom duñ la bàyyi ngay am carte membre Touba, dañ lay bàyyi rek waa Dakar jël la spécial, ñu daggal la carte membre ñoom.
Jërëjëf.
Nga continuer foofu liggéey.
Jërëjëf, am na solo, macha Allah, ci leeral yooyu nga xam si ni am na solo lool. Waaye ba tey dañuy ñëwaat ci liggéey bi, ndax mën naa ne liggéey bi dafa yaatu te dafa am ay section section comme ni ngeen koy leeralee. Maam da ngeen am groupe WhatsApp yoo xam si moo boole yëpp, wala ku ci nekk sa section rek nga yem?
Waaw, buñ ko defoon kenn ku ne yem ci sa section, xamante bi du demee na mu war a demee. Loolu moo tax yaakaar naa ne ci ndigalu, ci xalaatu joorin mi la jógee, muy ne nañ créer groupe yoo xam ne groupe yu mag lay doon. Nga xam ne da groupe bi ku dëkk Thiès dana fa ne, ku dëkk Touba, ku dëkk Mbour, ku dëkk Dakar, ku dëkk Kaolack, ku dëkk Fatick, ku dëkk feneen ak feneen, ba ci ñi dëkk Europe, ñooña danañ booloo ci groupe booba. Bu groupe booba feesee, ñu tijjiwaat beneen. Ba yaakaar naa ne mi ngi ci ay groupe yoo xam ne ay groupe yu mag la, te groupe bu ci nekk lu ëpp 10 nit yu bokkut fu ñu dëkk ña ngi ci biir. Loolu it dafay yombal xamante bi ak kóllëre gi nga xam ne dañ koy suuxat ci sunu biir, ngir nit ñi gën a mën a xamante, gën a mën a am ay relation yu rafet, ba bu ëllëgee boo ci dajeeg nit ci mbedd mën koo xam. Ndax léeg-léeg it nit mën naa jógee fu mel ni Touba dem Dakar, bu fa xamut kenn, mën na faa xam ku bokk ci fondation bi, dem dal ak kooka, yendoog moom, dox ay soxlaam ba soxlaam jeex, mu dem ñibbi. Léegi nag bu fekkonte ne groupe yu mag yooyu noonu amul, ñu yemoon ci section yi rek, kon lii du am. Kon xamante bi na mu war a demee dëgg-dëgg du ni demee. Waaye loolu moo Yàlla loolu moo def nag ñu fexe ba am ay groupe yoo xam ne dafay lëkkale mboolem section yëpp yëpp, ñëpp nekk ci biir ngir gën a yombal xamante bi.
Macha Allah, am na solo lool DG ci ni nga ko leeralee. Waaye ba tey dañuy ñëwaat rek ci ba tey ci wàllu communication, ndax liggéey bi ni ma ko waxee rek, lépp ci activités yi communication la, mooy tax lépp mën a jàll. Léegi communication bi daal daa yem ci wàllu groupe WhatsApp rek, wala daa dem ba ci média bi yëpp rek, maanaam ci wàllu rajo yi wala télé yeeg, wala yooyu yëpp am ngeen fa accès wala?
Waaw, ñi ngi ciy def ay démarches bu baax a baax a baax a baax nag. Bu fekkee temps bi may na ko, mën naa lim ay quelques rajo yoo xam ne jot nañ caa dem ngir fésal liggéey bi, ak yenn site internet yoo xam ne dem nañ fa ngir fésal liggéey bi. Bi ci njëkk mooy fondation bi dafa am YouTube bu ñuy wax FSF TV. Mooy ñi ñu àndal tey ci plateau bi, ñu seq ñu ci def liggéey bu rafet. Ñoom sëñ Ndoy Midadi ak sëñ Pam Ndiaye, sëñ Fallou Dieng ak mboolem ñu ko seqal. Ñoom ñoo ci jiitu. Ndax lu ci ëpp ñoom ñoo koy def, di ci def liggéey bu am solo. Kon li ñuy wax mbay si sa weewu tànk.
Kon bala ñuy tudd benn télé wala benn rajo, ñoom la ñuy tudd ba noppi, ndax ñoom def nañ ci liggéey bu am solo. Buñ jógee ci ñoom it, dem nañ fi rajo bu mel ni RFM, dem fi rajo bu mel ni Touba Fall FM, dem fi it fu mel ni Zik FM ak it Jant bi FM. Yooyu ay rajo la yoo xam ne ñi ngi fii ci dëkk bi. Lu ci mel ni Jant bi moom, ñëpp dañ koy déglu, am nañ ay fréquence ci Dakar ak fépp, dañ koy déglu. Bu fekkente ne rajo yi yooyu lañ ci jot a dem, te it ñi ngi ciy def yeneen i démarche ngir xaar yeneen i rajo yoo xam ne dinañ fa séenee dem fa ngir gën a yaatal liggéey bi foofu. Ndax liggéey bi moom, tooguñu rek ne baax na, lépp baax na, dañuy daal di toog, déedéet. Ba fi mu nekk nii dañuy jug di yaxantu ak di góorgóorlu ci loo xam ne da koy gën a jëmale ca kanam ak ci loo xam ne da koy gën a siiwal. Ndax ñun ñëpp dañoo jàpp ne ñun defaguñ dara, commencé guñ sax, wala dañuy doog a commencé sax, ngir bëgg lépp gën a mën a taaru. Bu dee ci wàllu télé it, def nañ lu mel ni Rafa TV it, dafay ànd ak ñun ci liggéey bi lu baree baree bare, di ñëw di couvrir suñu événement yi. Léeg-léeg sëñ Fallou Jamil mii dana fa dem dafa def ay plateau yoo xam ne dafay jëm ci liggéey bi ngir waxtaane liggéey bi ak lu koy yokk ak lu koy gën a jëmale ca kanam. Ñoom it ñu ciy jàpp bu baax a baax a baax a baax, ñoom sëñ Mourtala ak mboolem ñu ko àndal. Lu ci mel ni Almouridiya it, demoon nañ fa barki dem, jëwriñ bi moo fa demoon, doon fa fësal liggéey bi ngir lépp loo xam ne daf koy jëmale ca kanam ak lépp luy programme mu daara ji ak réalisation yi. Mu demoon fa, seqoon fa, amoon fa waxtaan bu am solo boo xam ne amoon na ko fa foofu ci Almouridiya TV. Lu ci mel ni yeneen i télé it ñi ngi leen di xaar, xam naa du yàgg. Am na ay télé yoo xam ne ñi ngi discuter ak ñoom ngir man faa def ay émission yoo xam ne dafay concerner lu jëm ci liggéey bi. Lu ci mel ni TFM tey jii rek ñu ngi ciy def ay démarches yu am solo, ba ci 2STV TV ñi ngi def ay démarches yu am solo yoo xam ne bëgg nañ am ak ñoom ay jotaay ngir mën a fesal liggéey bi, donte màggal gi li muy xat-xat-xat, loolu bëgg nañ ko ci boole. Kon loolu mooy wane ne yemale wuñ ko ci ay WhatsApp rek, dañuy fexe ba muy jàll ci réseaux sociaux yëpp yoo xam ne dafay jàll ci média bi daal.
Jërëjëf DC Bëgg Fàllu ci leeral yu am solo yooyu ci wàllu communication. Ci comme ni nga ko waxee rek, jëluñu ci jàllaat, waaye nga leeral leeral yu am solo, ndax mën naa ne ni ma ko waxee sànq rek, dafa mel ne lu mel ne ay xeet jumtuwaay WhatsApp yooyu daanaka ci ñun ndaw ñi la ëppee. Te am na mag ñaa ngi fi, mère yaa ngi fi, paa yaa ngi fi, te lu ci ëpp ñoom ci wàllu rajo yooyu ci la ñuy la ci gën di mën a teewlu. Kon ni nga ko waxee am na solo ci yaatal gi nga ko yaatal ci yooyu yëpp. Kon dañuy ñëwaat ci sëñ Fallou Jamil, moom it muy ñëwaat ak leeral ci réalisation yi nga xam si ni daara ji defagul na ko ci njëlbeen gi ak ci jamono ji fi ñu tollagul. Lépp loo xam si daara ji réalisé na ko fi rek, moom dina ci indi ay leeral ci ni nga ko tax ni nga ko doxalee ak ndigal lañ ci am laataa ñu koy def ak ni ñu ko doxalee. Kon sëñ Fallou, wàllu réalisation yi.
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou. Si bu ñëwee si wàllu réalisation yi moom am na solo lool, comme ni ma la ko njëkkee woon a waxee sànq, muy Kazu Rajab bi nga xam ne moom lañ njëkk a def. Nga xam ne booba bañ koy def booba daara ji mënees naa wax ni si 6 weer rek la tolloon. Si 6 weer rek la tolloon, waaye Kazu Rajab boobu noonu fexe nañ ba def si lu tolloog 680 000. 680 000 def nañ ko si. Beneen bi si topp mooy tamit taxawal nañ benn bibliothèque boo xam ne bibliothèque bi ma ngi ci Ndindi. Bibliothèque ba tamit defoon nañ ci lu tolloog 700 000. Beneen bi si topp mooy tamit am nañ ay malade, comme ni ko Alaaji Baara doon waxee sànq, am nañ ay malade yoo xam ne dañ fee tawatoon. Am na si koo xam ne defaloon nañ ko opération bu tolloog 150 000. Am na si koo xam ne defal nañ ko tamit benn taxawaay boo xam ne hôpital Dalal Jàmm loon, lu tolloog 205 000. Suñ ñëwee tamit ba tey si réalisation yi nga xam ne tamit def nañ ko nii, mooy si ziar bi nga xam ne def nañ ko suñ diggante ku baax ki nga xam ni mooy suñu première édition, ñu jàppoon ko le 8 janvier ba bii ñu weesu nii, jox nañ ko lu tolloog 4 millions. Te yaakaar naa si bilan bi yëpp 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 si li jëm si wàllu bâche baak benn yan fa def, def nañ ci 2 662 000. Loolu def nañ ko si jamono boobu noonu, si bâche baak ak benn yan te jot a def yëpp. Ñu ñëw si Kazu Rajab bii weesu, def nañ lu tolloog 2 142 725, def nañ ko si. Fan yi weesu tamit, sëriñ bi muy laajte àddiyee université bi tamit, def nañ ci lu tolloog 500 000. Beneen bi si topp tamit mooy am na yoo xam ne sax jërut ñu koy wax, ndax loolu si dolli liggéey bi la. Lu mel ni jumtukaay ay war way war xarale way xarale yoo xam ne dañ koy def si liggéey bi, comme lu mel ni jumtukaay yi lu tolloog 800 000 jël nañ ko def ko si jumtukaay yooyu. Comme si wàllu commission bi Alaaji Baara jiite, muy wàllu social tamit, dimbali nañ ay nit lu tolloog 1 million 1 million 160 1 million 160 mille jël nañ ko dimbali ko ay nit si ay ordonnances yu ñu jënd ak ay opération yoo xam ne moom lañ. Te lii may wax ni yàggut, fan yii rek lañ ko def. Bu yàggut tamit, sëriñ bi bi mu wootee Bi mu wootee maanaam ab liggéey sa Madina mbooba, nga xam ne ñun ñii ñëpp ñoo nga fa woon, am mbaar moo xam ne da ko fa doon taxawal, bëggoon balaa gàmm mu am mu taxawal ko fa, yëkkati nañ 1 million def ko fa. Te ci jamono yi weesu rek bu yàggut, jël nañ xarum tabaski moo xam ne, wala addiyee joo xam ne jël nañ ko lu toll ak 1 million jox ko si xarum tabaski. Ak yu bëree bëri yoo xam ne daal suñ ko doon tënk, fondation bi def na ko si ay réalisation yoo xam ne def na ko, te am nañu yéene. Damaa ngi doon wax naan am nañ kër goo xam ne bëgg nañ koo tabaxal Sëñ Fallou, te loolu lépp mooy naal gu mag gi gën a kawe si fondation bi, nga xam ni sunu yéene la, sunu yitte la. Bëgg nañ ab site boo xam ne maanaam ab màkkaan boo xam ne dañ ko fay benn terrain boo xam ne dañ ko fay def ngir mën faa commencer tabax boobu noonu, naal ko fa ngir am ay jumtukaay yu bari yoo xam ne dañ ko faa bëgg a def. Comme ni ma la ko waxee sànq, nga xam day am daara moderne goo xam ne Soxna Awa Bousso lañ koy tuddee, nga xam ne turandoo Soxna Awa Bousso yi ak turandoo Sëñ Fallou yi dañ fa ñëw jànge fa. Mu am ay bërëb yoo xam ne tamit dañ fay def di fa tàggatee nit ñi si wàllu métier, nga xam ne ba si wàllu informatique bi, comme ñoom sëñ Ndoy di tàggat xale yi si wàllu caméra beeg audiovisuel bi ni mu war a doxee, dafay am ay centre formation yoo xam ne lu mel ni menuisier métallique, menuisier aluminium, électricité beeg yëpp nga xam dafay am, nga xam ne daara ji day créer emploi, du nekk luy toog rek. Ci biir réalisation yi tamit, créer emploi boobu, am nañ café goo xam ne dañ koy jaay, nga xam ni café Touba FSF la tudd. Nga xam ni café gi commencé nañ koo jaay di ko tas, doon ko gën a yaatal, gën cee investir ngir mu yaatu si biir a biir. Nga xam ne daara ji moom, fondation Cheikh Amadou Fadal daal du luy du ñuy toog nii dem daayira dem, mais faaw ñu siy jariñante daal ci wàllu xam-xam.
Macha Allah, sëñ Fallou, ci leeral yu am solo yooyu ci wàllu réalisation yi, mel na ne 2 at ngeen amagul, waaye 2 at yi moom tarkala mën naa ne gone bu juddoo day baaxoo raam defi yëf ba màgg dem doxi soxla, waaye dafa mel ne yéen da ngeen a judd rek commencé dem ak a ñëw. Macha Allah, am na solo ci leeral yi, waaye dugg nga ci ambition yi. Xam nga ambition yi sax dañ ci ñëwaat, ndax loolu lu mat a taxaw la, ndax mën naa ne dafa bokk ci li ëpp solo ci liggéey. Xam nga danañ ci gën a yaatalaat, waaye li nga leeral léegi bi nga njëkkee wax, maa ngi dégg nga wax bibliothèque, maanaam bibliothèque comme nan?
Waaw, bibliothèque Cheikh Mamadou Fadal, xam nga kër Sëñ Fallou gi nekk Ndindi, dafa amoon ay téere yoo xam ne Sëñ Fallou daf ko bindoon muy kaamil bu mu bindee woon loxoom, wala kaamil yoo xam ne ak njabootam bind nañ ko. Ak yow sax yaakaar naa sa sëriñ am na kaamilam ma nga fa. Te loolu tawfeex la goo xam ne, wallaahi tawfeex la goo xam ne maanaam keroog ba ñuy defaraat mbir, ba ñuy defaraat téere sa di ko fa dugal, bari na ci yu bëree bëree bëri yoo xam ne génn nañ ko fa. Ci yoo xam ne ay bindu loxoom sëtam la, wala ay bindu loxoy doomam yoo xam ne dañoo koo jébbaloon, dañ ko jébbaloon. Loolu nag lañ fexe bu wut fu ñu ko def, nga xam ni boo fa ñëwatee di wër dara, doo si sonn sonn goo xam ne lépp rangé nañ ko, da ngay teggi di xool. Boo gisul nga tegaat, teggi di xool, boo gisul nga tegaat. Defar nañ ko defar mucc ayib. Yaakaar naa sunu mbokk taalibe yi du ñàkk dinañ fa dem def fa benn interview wala jël ko. Loolu dafa jar a fësal, ndax liggéey la boo xam ne biñ ko defee, yéen ñett ñii nii ba ngeen demee ci sëñ Mamor joxaat leen ci yeneen ndigal ngir ñu def ko fii ci barab bi. Loolu yaakaar naa buñ jógee ci lii, ndigal loolu dañ ko fas yéene jaayante suñ kóllëre ak moom, suñ diggante ak moom. Suñu amaatee leneen lu ñuy defaat moom ci réalisation yu ci njëkk, dana bokkaat beneen bibliothèque boo xam ne dañ koy def yóbbu ko ci barabu Cheikh Mamadou Fadal bi, incha Allah rabbi.
Macha Allah, sëñ Fallou, ci leeral yi am solo yooyu, xam naa temps bi mi ngi bëgg a xaw a kii, waaye dañuy wéyal rek, bu ko defee mbokk yi ñu gën a xool nu ñu ko xaw a gàttalee ba mu gën a mën a jàll. Kon sëñ Alaaji Baara, dañuy ñëwaat ci yow. Ci sànq maa ngi dégg sa kàddu nga wax journée sociale boo xam si yéen a ngi koy wagal, journée sociale bi.
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou, di jaajëfalaat bu baax a baax DG Bëgg Fallou ak sëñ Fallou ci kàddu yi am solo yi ak Abdoulaye Sey. Journée bi dafa nekk journée boo xam ne journée sociale internationale la. Mën naa ne li sëñ Fallou waxoon ne bi ñuy door daara ji, bokk na li tax ñu taxawal ko muy social. Kon du ñàkk ñu jël bis boo xam ne dañ koy jagleel social spécial. Bis boobu nag moo ngi war a doon samedi le 29 octobre 2022, ñu séddee ci daara yi sëñ Fallou yi, ndax dañuy wax naan booy dimbale da ngay dimbale ñi nga bokkal ba noppi, doo ko dimbale ñi nga bokkalul. Loolu olof di tekkee naan bay ci sa weewu tànk, ndax fondation sëñ Fallou moom objectif bi mu am kër sëñ Fallou la, te sëñ Fallou bokk na ci dëkkam yi mu gënoon a fonk, Madina boobu ci la bokk. Ndax wax nañ sax ne moom bi muy nekk sëñ Touba, Madina boobu la ko fekkoon, fa la jógee nekk sëñ Touba. Kon yaakaar naa sëñ Fallou fonk na dëkk boobu, ba tax na bi ci jëwriñ ci xalaatee ak mboolem ñi mu àndal liggéey bi, ñuy siite daara jooju noonu. Balaa journée boobu di ñëw it dañ fay dem Waxtaan ak ñoom lan lañ soxla ak lan moo ñàkk ci daara ji loo xam ne mënu faa ñàkk. Ndax nit ki bu fekkee da nga koy dimbalee, bul ko dimbalee lim am, da ngay xool lim amut nga dimbalee ko ko. Ndax doomu aadama bu fekkee li ngay wuti yow da nga ko am, jërul di ko wuti. Nit ki la ngay wuti day fekk amagoo ko, waaye li nga am ba noppi moom da nga koy téye ak sa loxo. Bu ñu fa demee ñoom ñu wax ñu seeni, ndax bu yàggul demoon nañ ca tool ya, sëñ Fallou yëkkati woon na 1 million joxe fa ngir mbaar muñ fa doon defaral sëriñ bi. Waaye loolu yi taxul fondation bi bàyyi loxoom foofu, ndax mboolem dongo yi nga xam dañ faa nekk, muy dongoy tarbiya yi wala dongo yi nga xam ne dañ leen faa indi ngir ñu fay jàng alxuraan ak xasida ak mboolem nañ fa nekkee, fondation bi dafay jël ab dogal ngir dem fa jàppale leen ci ay matelas yu ñuy tëdd, wala ci lu ñuy lekk, wala lu ñuy naan, wala ci lu ñuy sol, wala mboolem loo xam ne rek nit ki daf koy soxla ci jamono bi ñu toll nii rek, fondation bi dafa pare pour yóbbul leen ko fa. Loolu bokk na ci premier objectif bi nga xam ne moo waral ñu taxawal journée boobu noonu.
Macha Allah, am na solo ci leeral yooyu ci journée sociale bi nga xam si ni yéen a ngi ko def le 29 octobre bi ñu jëm, incha Allah, muy après Magal Touba. Xam naa dañuy defal benn régime bu gàtt rek ci wàllu activité sociale yëpp yi nga xam si yéen a ngi koy doxal ci daara ji, après nga tàggatuwaale.
Jërëjëf. Activité sociale de moom xam naa moom, ndax social moom bés bu set moo ngi nekk ci activité, ndax doomu aadama moom fii yaa ngi dund rek ak tawat wàccu la. Waaye ci leeral rek ne social bi taxul te créé wuñ ko ngir mu taxawee rek, bu nit ngir bu nit tawatee rek la ñuy jëflanteeg moom. Par exemple tey nit dana am problème, moo xam mu nekk ci fondation bi ak mu ñàkk cee bokk. Am na ci ñoo xam ne dañuy am problème inscription ci école, am ci ñoo xam ne dañuy am problème mu fay, am ci ñoo xam ne dañuy am problème lu nekk. Waaye kenn ku nekk rek lay sa yitte rek, boo ko waxee fondation bi lam ca man te Yàlla rek tax ak sëñ Fall la ko cay def. Ndax sëñ Fall génne na la bilan sànq. Ci at mi ñu nekk rek li ñu ci dépassé ëpp na 1 million ci dem ci loo xam ne lépp dañ koy jël def ko ci ak ndimbal. Kon yaakaar naa taxawaay biñ ci am it dañu bëgg bu ëllëgee li ñu defoon ren jii di 2020, 2021, bu ëllëgee dañuy def lu ko ëpp 2023, ndax alali sëñ Fallu lañ. Te it mboolem ñu fi dajee ñun ñëpp rek, kenn ku nekk mu ngi dugal aw ñaqam ci biir social bi. Te social yaakaar naa mooy li ma tàmbale woon ci samay wax rek, ndax innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masakin, sarax mënut a ñàkk ci loo mën di gis, te suñ borom moo ne bu fi sarax jógee ñàkk tiyaaba jóge fi. Kon jamono bi ngay dajale di génne alal di ko joxe, loolu mën nga koo jàppee sarax, ndax social baatu sarax la. Ndax dimbale doomu aadama Yàlla da ciy insté ñetti yoon. Bi ci njëkk, suñ borom dafa wax ne nañuy génne asaka, digal ñu ba noppi ñuy saraxe, waaye dañoo digalaate ñuy génne mburum koor. Kon suñ borom fonk na nga yëkkati dara di ko jox doomu aadama. Te yaakaar naa mbooloo mu taxawee nii comme bi ñu ko taxawalee yàggul, ndax tey jii le 8 septembre lay am 2 at bi ñu ko taxawalee ba léegi. Kon yaakaar naa yàggagul. Waaye suñu borom mi nga xam ne mooy aji nameel ji def ci loo xam ne tey jii nii ku gis fondation bi da ngay jàppale lu taxaw 10 at la. Ndax li tax may wax bis bu set dañoo war a santaat sëriñ bi ñun, mooy bëri na mbooloo yoo xam ne buñ ko taxawalee balaa muy ma juróom benn yoon mbooloo ma tasaaroo, ndax dañ leen di woo ci ay ci yoo xam ne bis ba nañ laa woo ba nga ñëw, waaye boo demee yow la taxoon nga dem da nga koy rëccu. Te balaa ngaa xam nag njëriñ gi nekk ci biir fondation bi nga bokk ci. Man de wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa, ba ma ci bokkee ba léegi rëccu ma lenn loo xam ne moo taxoon ma ciy bokk, ndax tàqali na ma ak loo xam ne jàpp naa ne lii ma nekk moo ko gën. Loolu mooy fondation bi suuxat bi mu njëkk a def ci doomu aadama bi. Tey koo xam ne yow jàpp woon ne di nga baax sa àdduna, nga dem ba boo taxawee yow jàpp ne baax nga. Ndax Seydou Xaadir daan wax benn baat ne doomu aadama bi fii yaa ngi xool nit di gis ci moom ak bon rek, yow baax goo. Te biir na man leen ñun ñi toog ci jotaay bi ñëpp, kenn ku nekk rek boo xoolee sa morom ak baax nga gis ci moom. Kon loolu rek daa nekk loo xam ne fondation bi daf koo suuxat ci biir. Kon maa ngi nuyu ñëpp rek, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu sëñ Fall di ko jaajëfal bu baax, Cheikh Abdou DG, sëñ Abdou Lahad Sey ak mboolem ñi nga xam ne rek ñoo topp émission bi. Di nuyu waa audiovisuel, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi ndooy mi daal di ak sëñ Fallou Dieng ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci équipe technique bi. Kay jaa ngeen jëf.
Kon jërëjëf si El Hadj Bara Fall ci leeral yi am solo yooyu ci wàllu social, ci ni mu ko waxee ci activités yi nga xam si yëpp ñoom ñu ngi koy def, mu nekk yu am solo. Temps bi xaw a xat nag, waaye kon dañ ci gën a yaatal, gën cee leeral. Kon dañuy joxaat si Abdou Lahad Seye moom it ci wàllu organisation bi mu leeralaat ci, waaye jaaree fa tàggatuwaale. Kon si Abdou Lahad, question bi mooy organisation bi, maam nu ngeen def ba mën a organiser wu, maam da ngeen am ay commission, ay sur commission, Ak bu événement amee, nu ngeen def ba ku nekk am fu mu taxaw di am lu mu dirigé di ko doxal te surux surux du am, nu ngeen ko organisé daal?
Waaw, sëñ Fallou, ñu ngi leen di ziare waat bu wér, di leen nuyuwaat sëñ Fallou Jamil ak sëñ Alaaj Baar ak Cheikh Abdou ci kàddu yu am solo yi. Xam naa dañ koy résumé rek, taxañ ko foofu noonu rek, comme que temps bi dafa xat. Xam naa dañuy dikkaat ci organisation yi nga xam ne dañoo limoon ñaar rek, waaye biñ jógee ci assemblée générale bu mag boo xam ne organisation taxaw na ci taxaw yu am solo. Biñ ci jógee tamit, jàpp naa ne organiser nañ benn journée xasida boo xam ne ni mooy bu njëkk ba. Boobu tamit organisation bi def na ci liggéey bu ama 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 am solo. Biñ ci jógee nag, ci la ñu waajal mooy journée bu rëy boobu nga xam ne moom la fondation Sëñ Fallou mooy seen première ziar di le 8 janvier. Boobu tamit organisation dañ cee am liggéey bu ama am solo boo xam ne journée ba, maanaam ziar ba dafa jàll réussite totale daanaka lañ koy waxee. Biñ ci jógee tamit amaan nañ beneen tawfeex, mooy màggalu Kazu Rajab bi nga xam ne ñëwoon nañ ci ndigal ku mel ne sëñ Fallou Jamil ak sëñ Modou Mbacke ak ñoom jëwriñ Cheikh Abdou yëpp ñëw ci sëriñ bi. Ci la leen sëriñ bi joxee ndigal kër sëñ Fallou ga nekk Daaru Marnaan. Foofu tamit Kazu Rajab googu tamit dañuy waxaat ne macha Allah rek, boobu tamit organisation amaan nañ fi taxawaay bu ama am am solo. Biñ ci jógee tamit ñëwaat nañ ci yeneeni kii, ndax organisation moom buñ ko waxee rek mooy daara ji, ndax yaakaar naa ay tool jaar na fi, ay liggéey yu sew sewaan yëpp te mu tax a jug daara ji rek, organisation da ci am taxawaay bu am solo. Waaye bu ñu nee organisation tamit duñ gis nit ñi rek, ndax dañoo taxawal ay sous commission. Damay jël exemple ci Touba rek gi ñu nekk, ndax yaakaar naa Touba rek am nañ six sous commission. Wax mel ne tamit sëñ Fallou, bu ñu nee organisation rek dafa am, dañoo taxawal fii nii sous commission yoo xam ne toll na ci six, bu ci mel ne ahlu waañ ak hygiène ak accueillir ak service ak sécurité. Ndax yaakaar naa maanaam organisation li bis yi nga xam ne mi ngi koy taxaw yëpp mënul ñàkk waañ, mënul ñàkk accueillir, mënul ñàkk sécurité. Ba yooyu nga xam ne yëpp ay sous commission lañ. Ba tax xam ne dañuy jël benn sous commission rek bu mel ne hygiène, nga xam ne moom mention spéciale la ci biir organisation. Nga xam ne ku xam ne barabu sëñ Fallou bee loo xam ne li ko alaaj Baar waxee rek, ñun dañoo am tawfeex, ndax mbooloo sos na fi loo xam ne ñun fondation sëñ Fallou lépp loo xam ne ñu ngi koy réaliser rek, mbooloo sos na ko waaye mënul ko. Kon ñun dañuy sant Yàlla, xam ne loolu suñu liggéey la woon. Ba nga xam ne commission hygiène boobu fépp foo xam ne nii tamit mbooleem section yëpp, kër sëñ Touba yaa nga fa, kër sëñ Fallou yaa nga fa, ba ci Touba gi nga xam ne barabu sëñ Fallou, chaque alxamis commission hygiène bu nekk fii nii dina fa def taxawaay bu am solo solo solo. Kon daal xam naa dañuy tàggatoo foofu noonu rek, sant bu baax a baax, sant leen, di waajal tamit, di wax membre yëpp tamit, di leen sant ci organiser bi nga xam ne ñu ngi leen koy organiser, di waajalaat ay yeneen organisation yu bees tàq paq ci at yu ñu jëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad Seye ci leeral yu am solo yi, macha Allah. Xam naa ko dañuy wéyaliwaat rek, temps bi xaw naa kii, waaye dañuy ñëwaat ci sëñ Fallou Jamil moom it, xam naa mu indiwaat lenn ci ambition yi nga xam ne liggéey bi am na ko, waaye am lu am solo am faaw ñu laaj ko, muy seen diggante ak sëñ Abdou Baraka ak njabootu Cheikh Amadou Fadel, maa nga tënkaale rek.
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou, ñu tënk ko rek ci tënkin bu gàtt rek, comme li nga laaj suñu diggante ak sëriñ bi moom. Yaakaar naa nekkatul sax diggante sëriñ ak taalibe, waaye diggante waajur la ak doom, ndax bët bi muy xoolee njabootam gi moom la ñuy xoolee. Te it bi nu ñëwee ci liggéey bi ba tey, saa bu nu jugee rek ngir liggéeyal sëriñ bi, bu nu doxee rek, bu nu geesoo gis ko, muy sëriñ Abo Mbacke moom Cheikh Amadou Fadal, muy sëriñ boo xam ne tamit sëriñ bu woyof lool, sëriñ bu yaatu, yaatal boppam, yaatal ko ci njaboot gi, yaatal ko, yaatalal ñu ko ñun ñëpp, ñun fondation Cheikh Amadou Fadal. Suñu demee ba am dëgg, bala ñu xam dëgg-dëgg Cheikh Amadou Fadal, ginnaaw Yàlla sëriñ Abo Mbacke mii moo nu wan yoon wi. Kon nag dañ koy ñaanal bu baax mu yàgg fi lool, suñu borom may ko gudd fan ak wér lool. Ku néewi wax la, waaye tamit saa bu nu jëfee rek mu yëg suñu jëf, te saa bu nu jëfee tamit mu soññaa ñu, tegaat ñu si yoon wi, te it di ñu wan saa su ne, di ñu xamal ni sëriñ bi rek moo mat a wut. Su ñëwee ci réalisation yi nag, ambition yi bokk bari na, comme ni ma la ko waxee woon sànq, ma tënkal ko rek ci kër googu ma la waxoon. Kër googu daal man jàpp naa ni man sëñ Fallou, kër googu moom yitteel na ma lool. Bala maa am jàmm moom faaw ñu naalal Cheikh Amadou Fadal kër gu toll noonu. Kon nag loolu moom mooy ambition bu mag bi. Ginnaaw loolu tamit ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax sëñ Fallou, di leen gërëm, di sant ñi ngi àndal émission bi muy techniciens yi, sëñ Doy mi daal di ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, Fallou Dieng ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di rafetlu bu baax liggéey bi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di la wax daal ci tënk rek daane la foofu suñu kàddu. Ñun moom dañuy liggéeyal Cheikh Amadou Fadal, te dañ see fas yéenee dogu nag ba keroog ñuy sàngoo suuf. Amuñu benn yitte wala dara ñoruñu lu jublu sëñ Fallou, moom dong moo ñor.
Képp koo xam ne nag ñor na la moom, woote bi moo nekk nii, ñoo ngi lay woo, tàllal nañ la loxo te xam na ni ñëpp la ñorit. Kon ubbi nañ buntu ñëpp. Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax a baax.
Jërëjëf sëñ Fallou ci leeral yu am solo yi, macha Allah. Xam naa waxtu wi xaw a guddi, waaye continué gën a yaatu. Kon xam naa dañuy jox Cheikh Abdou moom nga xam si muy nekk ci wàllu communication bi, mu yaatal liggéey bi, def benn woote, waaye joxe numéro yi ngir ñëpp ñi nga xam si ñu ngi koy gis te bëgg cee bokk, moom it mu yaatal ci.
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou. Xam naa ñu tënk ko rek, mooy woote rek comme ni ko sëñ Fallou Jamil defee, woo jullit yëpp, rawatina taalibe yi sëñ Touba yi, waaye rawatina soppe Cheikh Mouhamadoul Fadal yi. Ñu ngi leen di woo bu baax a baax a baax ci liggéey bi sëñ Touba bi, liggéey bi sëñ Fallou bi. Képp kuy soppeeb sëñ Fallou wala ngay taalibe sëñ Fallou wala ngay turandoo sëñ Fallou ak noo ci mën a bokkee rek, ñu ngi lay woo ci liggéey bi Cheikh Mouhamadoul Fadal bi. Di ci tàllal ñëpp loxo, di wax ne it liggéey bi moom fas yéene nañ cee dox jëm ca kanam, incha Allahu rabbi. Liggéey bi nag moom, comme ni ñu ko waxee woon léegi, képp koo xam ne it bëgg nga ci ay leeral, mën nga woote ci numéro yi ñuy bëgg a joxe, muy numéro ñi yor communication bi. Bi ci jiitu mooy 76 la 311 64 88, 76 311 64 88, wala ci 77 495 83 92, 77 495 83 92. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di soññaat bu baax mboolem membre yi nga xam ne ñu ngi ci biir liggéey bi, ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax ci liggéey bi, di wax ne liggéey bi moom tànki kanam la am, amul tànki ginnaaw. Di ñaan lépp luñ mën ren, bu déwénee yàlla nañ mën lu ko ëpp. Lépp luñ def ren, bu déwénee yàlla nañ def lu ko ëpp. Te lépp luñ jëf ci lu baax, yàlla nañ ko fàtte te bañ koo, te yàlla nañ ko fàtte, te suñ borom yàlla na ko def ci suñ téere jëf. Ba liggéey biñ ci liñ ci yéen daal, suñ borom mottali ko bi barke Cheikh Mamadou Fadel. Ñu ngi sant ñëpp, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf DG ci leeral yooyu, macha Allah, am na solo. Kon ñi ngi jaajëfal ñi nga xam si ñoo leen àndaloon liggéey bi, muy sëñ Fallou Jamil ak Cheikh Aline Bara ak Cheikh Abdoulaye Seye, waaye di jaajëfal sëñ Ndoye Médani mi nga xam si ni moo nekkoon ci réalisation yi ak sëñ Fallou Dieng 2. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di wax ne fondation Cheikh Amadou Fadal, fondation Serigne Fallou Mbacké mi ngi nii rek, la mu waxoon sëñ bi rek, loo nekk ña nga ca. Kon fondation baa ngi nii, képp ko bëgg nga cee bokk, woote DC bi dégg ngeen ko, numéro yaa ngi noonu, boo ci jaaree ak foo mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew, danañ la tegtal wan la aw yoon ba nga mën a tàbbi daara. Kon ñi ngi wax, ñi ngi wàcc foofu suñu kàddu, di sant ñëpp, gërëm ñëpp, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullah.